أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Ci àjjuma ji ñu génn, ñu ngi doon waxtaan ci histoire Sayiduna Nuux alayhi salaam. Waxoon nañ leen ne yonent la bu nga xam ne bokk na ci yonent yi Yàlla gën a gërëm ndax seenuk muñ, te Yàlla bëgg na juróom. Yàlla bëgg na way rafetal ñi, Yàlla bëgg na way muñ ñi. Kon képp ku nga xam ne yaa ngi muñ, jàppal ne bokk nga ci kuréel bi Yàlla bëgg. Yonent Yàlla Nuux nag, li taxoon Yàlla bëgg ko moo di dafa nekkoon muñkat. Ñu gis ne mooy yonent bi njëkk a xeex jaamu xërëm ci kaw suuf, ndax xërëm yi nga xam ne fekkoon nañu koy jaamu, seen cosaan ak mbaax la woon. Ndax xërëm bi ñuy wax Wadd ak Suwa ak Yaxuus ak Yaxuq ak Nasra, ay nit ñu baax lañu woon, ñu génn àdduna, seeni taalibe am ci ñoom cofeel, taxoon ñu tabaxal leen ay statue pour di fàttaliku seeni jëmm ngir di mën a roy ci seenuk mbaax. Waaye ba ñu demee jamono yu yàgg, mag ña ko tabaxoon xamoon sabab ba tax ñu tabax ko dem nanu, te xale yi mujjee ñëw jànguñu, xamuñu sabab ba, kenn waxu leen ko. Ñoom ba ñu ñëwee xërëm lañu leen jàppe. Te loolu lépp pexem seytaane la, moo ko yekkewal ci ñoom ba ñu mujj di jaamu xërëm yooyu. Mu nekk itam pas-pas bu sax ci seeni xol, naqaree dindi lool. Moo tax yonent Yàlla Nuux yàgg ci ñoom di xeex loolu, mënul dañ. Mag muy dem dana dénk ay doomam ne leen bu leen ko topp. Moo tax loolu la Yàlla wax ci Alquran ne: wa makaru makran kubbaara wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaacan wala yaxuutha wa yaxuuqa wa nasra. Moo tax ñu Yàlla ne fexe nanu pexe mu rëy ba daan leen wax seen doom ya ne leen bu leen bàyyi seen yàlla yi, te moo di yàlla yi ma fi tudd léegi, juróomi yàlla yooyu nga xam ne la waraloon ñu tabax leen du dara lu dul fàttaliku seen jëf yu rafet pour roy ko, waaye mujj na nag soppiku ak xërëm, mu di bàkkaar bi Yàlla gën a bañ. Kontine nunu ñoom waa kër Nuux ci seenuk mbewte, mu ngi gën a dolleeku bis bu ne. Mujj nanu tëkku Nuux ne ko danañu la rey soo bàyyiwul sa woote bi. Alquran ne Qaalu la in lam tantahi yaa Nuuxu la takunanna min almarjumin. Yàlla nee na nitu Nuux ña ñoo dëgër bopp, ñoo soxor, ñoo réer, ñoo di ay ceddo. Wax nanu ko ne ko soo bàyyiwul mbaax gi ngay woote, danañu la jam ba nga dee. Moo tax ñu ne wa amaama hada tughyaanu alfajir min qawmi Nuux kaana la budda lahu an yalja'a ila Allahi alqawiyi alazim liyajcala lahu min hada addiqi farajan wa maxraja wa yaftax lahu tariqan la yaxliqu abadan ila annajaat. Qaala rabbi inna qawmi kaddabuuni faftax bayni wa baynahum fatxan wa najjini wa man maciya min almuminin. Ñu ne yonent Yàlla Nuux ba mu jaaxle ci tëkku bi ñu ko tëkku, ñaan na Yàlla pour Yàlla ubbil ko bunt bu mu mucce. Looloo tax mu wax ne: rabbi, yow sama boroom, inna qawmi, wér na ni ki samay nit di samay mbokk yi nga ma yónni ci ñoom, ñoom de kaddabuuni, weddi nanu ma, ñu ngi may fenloo. Kon nag faftax bayni wa baynahum fatxan, ubbil ma buntu mucc sama digganteeg ñoom, su ko defee nga musal ma maa ku ma àndal ci ñi ma gëm. Moo tax ñu ne lamma taala laylu zalim wa zanna annaasu anna alsubxa laysa bi qarib wa lajja alkaafiruuna fi tughyaanihim wa gururihim wa amiyat absaaruhum an alcadalati alilahiya, xiina idin xashiya Nuuxun ala almuminina an yadillu an alxaq ida baqiya haulaai alkufaar ila jiwaarihim, fa daaqa sadruhu bi hadihi alxaalati alalima wattajaha ila Allahi qailan: rabbi inni dacawtu qawmi laylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'iya illa firaara, wa inni kullama dacawtuhum litaghfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastaghshaw thiyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaara. Ñu ne bi nga xamante ni lëndëmu guddi kéeféer kukk na ci nit ñi, ba nit ñi foog ne, ba ñu foog ne suba sax dootul ñëwati, yéeféer yi lakkal wit yonent Yàlla Noox ngir seenuk mbewte ak seenuk waru ci àdduna, seeni bët silmax walis dëgg, walis tawxid bu wér. Foofu nag la yonent Yàlla Noox tiitee ci ne ñii ma fi jot a am ci jullit te bariwuñu, su ma leen fi bàyyee, bu leen fi Yàlla bàyyee ci wetu yéeféer yi, danañu yàq seen pas-pas ba ngëm gi ñu jotoon a am sax rëcc leen. Looloo taxoon nag dënnam xat, mu amuk jaaxle, daldi wéeru ci boroomam ne ko: Yàlla, rabbi, yow sama boroom, inni man kat daawtu qawmi, woo naa samaw nit, laylan guddi, wa nahaaran ak bëccëg. Guddi gu ne maa ngi taxaw di woote, gàmmu naa, conférence naa, fu ne taxaw naa fa wax, waaye fa lam yazidhum, dolliwu leen, duaa iya samay waaraate, illa firaaran, lu dul ñu gën maa daw. Bis bi ma leen gën a waar, ci leen ma gën a daw, ci leen ma gën a jéppi. Wa inni man kullama daawtuhum, jamono bu ma leen woowee, li taxfira lahum, pour nga jéggal leen, jaalu, ñu def, asaabiahum, seeni baaraam, fi aadanihim, ci seeni nopp. Ñu jël seeni baaraam def ci seeni nopp, muuroo seeni yére, déjjéerlu, rëy rëylu pour déglu ma. Waaw, ki ngay waxal nag mu jëli baaraamam def ci noppam, muuroo ay yéreem ngir bañ laa gis, bañ laa déglu, ngir bañ bum la bañ. Kooku xamal ne foofu la ak kiiféer yem, foofu la ak mbon yem. Moo taxoon nag yonent Yàlla Nuux ne Yàlla kon: rabbi, yow sama boroom, la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaara, kon nag bu fi bàyyi kenn ci ñi ma weddi, ndax gëmatuñ ma te duñu ma gëm. Moo tax mu ne ko: laa tadar, bul bàyyi, ala al ardi, ci kaw suuf, min al kafirina, ci ñi nga xam ne weddi nanu, bu fi bàyyi dayyaaran kenn, ndax kat innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara.
Soo leen fi bàyyee danañu sànq say jaam, ñi jotoon a gëm sax danañu yàq seenu ngëm. Waaw, xam nga dafa am shayatinul jinni wal ins. Iblis dafa am ay taalubeem ci jinne yi. Waaw, noonu itam la amee ay taalubeem ci nit ñi. Waaw, moo tax ñu bari ne Iblis du dugg Ndakaaru, bu yemee jam ñaajo rek waññeeku. Lu tax? Ndax formé na fi ay taalubeem ñu di ay nit yoo xamante ni ñu ngi taxaw ci mbon pour rek gàllankoor l'islam bi. Waaw, gàllankoor l'islam bi, fu dëgg taxaw ñu dindi ko, tegi caaxaan rek. Loolu ngay gis ba ci programme yi ñuy tëral, programme mu diine yi sax da ngay gis ñu koy dendaleeg programme mu caaxaan yi pour mën a xëcc ndaw ñi yóbbu leen ci po. Waaw, waxtu wuñ mësaan a jël mu di waxtu waaraate, nga xamante ni dañ naan waxtu sàngam ba waxtu sàngam dañ koy firi alquran, waxtu sàngam ba waxtu sàngam dañ ciy waxtaan ci wàllu histoire, lu tooyal xolu jullit ñi. Léegi fexe neen ba indi yeneeni programme yoo xam ne daneen ci empêcher ndaw ñi ba ñuy gën a yittewoo programme yooyu, moo xam ci télévision bi la wala ci rajo yi. Loolu lépp pour xeexe ko diine rek la. Moo tax yonent Yàlla Nuux ne kon Yàlla, ñii àgg nañu ci mbon ca dayo ba, kon nag bu fi bàyyi kenn, rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaa. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko innaka in tadarhum yudillu ibadak, boo leen fi bàyyee dañuy sànq say jaam. Wala yalidu, te duñu jur nag illa fajiran, lu dul ku kàccoor ni ñoom, kafaaran, ku weddi ni ñoom. Waaye xoolal yonent Yàlla Noox ci mbaaxam, nee na rabbi, yow sama boroom, ixfir li, Yàlla nga ma jéggal, jéggal ma, ndax kat li may baax baax mas naa laa tooñ. Kon nag li ma la tooñ te yëg ko, wala li ma la tooñ te yëguma ko yëpp, maa ngi la koy jéggalu. Wali walidayya, maa ngi ñaan itam nga jéggal sama ñaari wayjur. Wali man daxala bayti muminan, ak ñi nga xam ne gëm nanu ma. Walil muminina, ak ñi nga xam ne dugg nañu, nekk nañu ci sama kër te gëm ma, te moo di samay jabar ak samay doomi bopp. Walil muminina wal muminaati, ak ñi gëm ci góor ñi jigéen ñi. Waaw, ñooñu daal maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, jéggal leen. Waaye nag wala tazidi zalimina illa tabara, bul dolli mukk yéeféer yi nga xam ne ñu ngi sax ci bokkaale la, di jaamu leneen walis la, ñooñu bu leen dolli lu dul ak alkande, bu leen dolli lu dul illa tabara, lu dul ak alkande. Loolu la yonent Yàlla Noox ñaan. Waaye waqad jarat sunnatullahi maa almuminina almuxlisin min cibaadihi an yajcala lahum min jihaadihim wa ixlaasihim safinatan tacsimuhum min amwaaji alfitan wa tunqiduhum min tuufaani aldayg waddalal wa tasiru bihim ila shaatii al amn wannajaat. Amma Nuuxun alayhi salaam walladina aamanuu macahu min qawmihi faqad kaanat lahum safinataani, ixdaahuma safinatu alxaq والثاني سفينة التي أوحى الله إلى نوح بأن يصنعها حينما أراد لدولة الباطل أن تزول. Ñu ne Yàlla bi mu taxawee nag fas yéene nangu ñaanuk yonent Yàlla Noox, daf ne ko defaral gaal. Gaal googu mu ko wax nag, bato boobu mu ko wax ne ko defar ko, daf ne ko defaral bato bi, soo ko defaree ba noppi nga déglu ma. Ndeke boobu Yàlla lim ci namm moo di ne namm naa tawloo asamaan, gëquloo suuf ndoxam pour alak yéeféer yi nga xam ne weddi nañu yonent Yàlla Noox. Moo tax Yàlla wax yonent Yàlla Noox ne ko, mu déy ko ne ko bum la metti mukk li ngay toggoo ci ay naqar ak i tiis ci ñi nga xam ne ay yéeféer lañu. Wasna'il fulka bi ayunina wa waxyina, defaral gaal gi rek te dégluñu. Waaye nag wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mugraqun, bul wax ak man mukk ci gaa ñi nga xam ne dégg nga weddi nanu ma di ay yéeféer, ndax ñoom ñépp laa fas yéene labal. Boobu am na lu Yàlla di junj ca kanam Moo dina yonent Yàlla Noox doomam, doomi boppam dana weddi ji, soxnaam ci boppam dana weddi ji. Te itam it ku nekk bëgg nga sa doom ba boo sañoon du alku. Kon nag comme nag Yàlla nee na ko wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mugraqun, boobu daf ko bëgg a attirer attention am ne ko moom Yàlla moo xam kumpa, te bu ñu demee ba ci kanam doomam dana weddi. Nuux commencé ni defar gaal gi. Liggéey bi nag nekk liggéey bu bett aw nitam, ndax mosuñoo xam defar bato, ndax dëkkuñu woon ci wetu géej. Loolu taxoon ñu wedd, ñu jaaxle ci mbir moomu, doon nañ ko sax ñaawal di ko yëj, di ko wax ne ko yow kat yaa ngi def lu ñu jaaxal. Joor joor buy defar bato, yow dëkkuloo fu am géej, dëkkuloo ci wetu dex, di defar bato, sa bato bi foo ko jëme? Ñoom ñépp ñu feddali ne dof gañ ko doon jiiñ daal moo nekk ci moom. Mu mel ni yonent Yàlla Nuux nee na leen yéen ak may ñaawal di ma saboté, wante nag maa ngi leen di yëgal ne teng si la bu ngeen sànni ci miir, ci yéen rek lay dellu si. Danaa xëy ñaawal leen nii ngeen may ñaawale. Mu continuer ci fullaam ak faydaam, taxaw itam temm ci def li ko Yàlla digal, te moo di defar bato bi. Ay doomi boppam ñi ko gëm ak yenn ñenn ci jullit ñi taxaw nanu di ko jàppale ba bato bi taxaw. Wante Yàlla wax na ko ne ko soo defaree bato bi ba noppi, fuur bi ñuy lakkee mburu, soo gisee ndox di ball ci suuf, na nga xam ne nag waxtu wi jot na, yaa koo am dugg leen ci biir gaal gi. Ndeke boobu Yàlla lim ci namm moo di fas yéene raxas àdduna bi ba mu set ci bokkaale, ndax moo di li mu gën a bañ. Te Nuux itam ñaan na ko ko, ndax moo ne ko laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara. Ñu ne bi nga xamante ni defar na gaal gi ba noppi, am na sax xam naa ci gàmmukat yi ñu wax ne ba mu defaree gaal gi dañu yebal xale yi ak dof yi ñuy dem di def lu leen neex ca gaal ga, daal fa leen doon demee wanag. Waaw, xale yi daal ku ci bëgg a dem gannaaw kër fa ngay dem. Waaye Yàlla dogal ba ñu ko defee ba gaal ga tax am benn feebar bu Yàlla yebal ci ñoom, mu di feebaru ràmm. Feebar ba nag yàq seen yaram ya, mag ñaak góor ñaak jigéen ñi ñépp ràmm, koo gis mu ngi wokkatu, ami góom góom yi di génne dëtt. Am xale nag bu doon dem gannaaw kër ca bato ba far tarxiis daanu, sobe si nga xamante ni laal na yaram wi, bu ko faxasee rek góom ya ca nekkoon wér. Mu jël nag sobe sa fa nekkoon raax ko ci yaram wi, fu mu ko raax rek mu wér. Mu siiwal xabaar bi nag ne daal moom ay góomam li ko wéral moo di sobe sa mu laal ca gaal ga. Waa dëkk ba nag ñoom itam daal di mujj daw dem ca gaal ga, mujj di tibb sobe sa di ko raaxoo di ko sangoo pour seeni jàngoro wér. Waaw, boobu Yàlla lam ca namoon moo di ne lu bon li ngeen def ci sama gaal gi dindi leen ko fi. Moo tax ñoo ko raxas ba mu set wicc, sangoo ko pour seen ràmm googu dañ. Wante lañ cay dégg rek moo di bañoon nanu yonent Yàlla Nuux, waaye bañuñu ko dëgg Yàlla gi rek lañu bañ. Ba tax na Yàlla xëy na rek ballal ndox ci wetu ci suufu puur ba. Bam ko ballalee, yonent Yàlla Nuux xam ne nag àpp bi jot na, mu daldi woo ñi ko gëm ñépp ñu dugg ci biir gaal gi. Yàlla itam waxoon na ko ne ko bépp rab boo xamante ni maanaam lépp lu am ruux loo xam ne daan na dund ci kaw suuf, soo bëggee.
Xeetam bañ fee jeex, na nga ci jël góor ak jigéen. Moo tax jël na ci xeetu gunóor yi boo fi gis rek muy naaw, Nuux jëloon na ca góor ak jigéen. Gaynde yi, xeetu gaynde yi nga gis yépp, jël na ci góor ak jigéen. Segg yi noonu, bukki yi noonu, picc yi naaw noonu. Waaye nag pour wan la ne Yàlla soxorul, te yonent Yàlla Noox bu bëggee jël ci rab yi, rab bu ne mu jël ci góor ak jigéen, di ko jël ci loxo boppam, loolu coono la bu dul jeex. Waaye Yàlla dafa ami secret. Secret yooyu moom la jox yonent Yàlla Noox. Ba mu waxee secret ba, yemu soxla woon yépp ci ay rab ñëw nañu fekk si ko ci gaal gi, góor ak jigéen ñoom la dugal ci biir. Tubaab sax da koy def. Waaw, 100 làmp mu programmé leen ci benn contact, da ngay bës rek làmp yépp tàkkandoo. Kon nag benn baat bu yonent Yàlla Noox wax mën naa woo la mu soxla woon yépp ci ay rab tabarkal. Mu mel ni ñooñu la dugal ca gaal ga. Wax ne Iblis warul woon a dugg ca gaal ga, waaye bi neneen bi mbaam di dugg dafa ngoy ca genn ba. Bi mbaam duggee ba ca dënn ba, yonent Yàlla Noox ne ko aksil, duggal. Mu siisu ndax boobu Iblis a jàpp ca genn ga bëgg a duggaale. Waaw, am nañu ne mu ne ko waaye mbaam duggal, donte seytaane nga àndal. Nee na ci la soog a am nag ndigal lu dugg, ndax bëggul woon a dugg ànd ak seytaane te Noox joxu ko ndigal. Loolu itam wax nanu ko. Am nañu wax itam ni Iblis duggul, waaye bi bato bi dawee dafa yéeg ca kaw bato ba. Waaw, duggul ci biir waaye ca kaw la ngoy. Waaw, ndax dañ ne lépp lu di boroom ruux rek keroog lu duggul ca bato ba dee nga ca mën ma. Waaw, dee nga ca taw boobu. Wante yonent Yàlla Nuux am na lu ko metti, ndax doomam ji ñuy wax Kanaan, bi yonent Yàlla Nuux wootee ba ñépp dugg, moom dafa lànk. Moo tax yonent Yàlla Nuux ne ko: yaa bunayya yarkab maana wala takun maa alkafirin. Ey yow sama doom, te ngaa ñëw ànd ak ñun dugg ci gaal gi te bañ a ànd ak way bokkaale ñi. Mu ne ko bàyyi sa awi ila jabalin yaasimuni min al ma. Man kat damay yéegi ca montagne bële, ndax su ma fa demee mën na ma protéger ci ndox mi ba duma lab. Baay bi ne ko tey amul kenn ku mën a sauver sa bopp, ku duggul ci bato bi rek da ngay faatu, doom tee ngaa ñëw. Wante ndeke Yàlla xamoon na ne yonent Yàlla Noox dana am lu ko bett ci doomam, ndax Yàlla waxoon na ko ne ko inna munajjuka wa ahlak, ñun kat danañ la musal yaag sa njaboot. Moo taxoon nag mu foogoon ne jabaram du ko weddi, doomam du ko weddi. Moo tax mu waxoon ne Yàlla: rabbi inna bni min ahli wa inna wa'daka alxaq wa anta axkamu alxaakimin. Yàlla, sama doom ji de ci sama njaboot la bokk, te itam yaa ma digoon ne danaa la musal yaag sa njaboot, te yow yaay attekat bu maandu bi. Ba mu waxee lool nag, kon dafa mel ni dafa condamné Yàlla. Yàlla dafa wax lu mu deful, ndax daf ne ko woon danaa la musal, inna munajjuka wa ahlak, ba pare tourné nag bàyyi doomam weddi, soxnaam weddi. Yàlla ne ko bàyyu pas-pas laa gën a xool bàyyu deret, bàyyu pas-pas laa gën a xool bàyyu deret, ndax abul maana aqwa min abil xis. Kon nag sa njaboot mooy ñi la gëm. Waaw, ku la gëmul, doonte yaa ko jur ci sa ndigg sax, nekkatul sa njaboot, mook jàmbura yam ci yow. Moo tax Yàlla ne ko wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mugraqun. Bul waxateeg man mukk ci ab yéeféer bu bon buy bokkaaleeg man, donte yaa ko jur ci sa ndigg ak li ngay baax baax yépp, bu ma wax ci ay mbiram. Moo tax bu sa baay baaxee nga bon ba pare di xaar ëllëg mu ràmm la, kooku nax sa bopp la. Waaw, sa baay da ngay bokk ak moom pas-pas ndax mu mën laa jàppale ci mbaaxam, Yàlla yéegal la ci. Kon nga gis ne doomu yonent Yàlla Nuux, Yàlla jéppi na ko ba wax na baayam ne ko bu ma wax affaire am. Mu ne ko itam: yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik Innahu amalun gayru saalix fala tasalanni ma laysa laka bihi ilm inni aiduka an takuna min aljahilin. Yàlla ne ko: yow Nuux, kii du sa njaboot, ndax jëf ju bon la, doom ju amul pas-pas bu baax la, ab yéeféer la. Te kat maa ngi lay yëgal ne ba ñu lay may ndeyam, dañ la ko mayoon pour mu yàq diine ji. Waaw, yàqal la moo taxoon ñu may la ndeyam. Moo tax jigéen bu ciy sëy na ca duggee yéene bu rafet. Yéene bu rafet ci sëy dafa baax, ndax innamal amalu bi niyaat. Waaye diw am na xaalis naa ci dugg, waaye wala diw rafet na naa ci dugg, loola lay tax a sëy. Rafetaay ba dana xëy dem, alal ja dana xëy dem. Su ko defee nag, nga daal di jaaxle, ndax la la ca taxoon a dugg gisatuloo ko. Waaye bu fekkee nag jaamu Yàlla rekk la ci taxoon a dugg, bu fekkee ne sëy te Yàlla tax rek moo la ci taxoon a dugg, Yàlla jooju doo ko ñàkk ba mukk. Moo tax yonent bi ne innamal a'malu binniyaat. Ndeke boobu xale bi ak ndeyam yépp, xale bi bi ñuy may Nuux ndeyam booba, lañu ca namoon moo di ndey jëm mën a am fu mu jaar ba yàqal Nuux woote bi nga xam ne l'islam bu wér la, Yàlla teg ko ci loxoom. Moo tax itam doom jamu ca am nekk doom ju bon. Moo tax Yàlla ne ko: kon maa ngi lay waar di la jàjj pour rekk nga bañ a bokk ci ñi xamul dara, di wax lu ñu xamul dara. Kii ak ndeyam baaxuñu. Waaw, moom la Yàlla wax ne ñaari jigéen ci histoire baaxuñu te seen jëkkër baax, moo di jabaru yonent Yàlla Lóot ak jabaru yonent Yàlla Nuux mi ñuy waxtaane. Mu mel ni kon Yàlla yedd na ko fi, waaye nag dañu wax ne bàkkaar bu ndaw ci ab yonent bàkkaar bu mag la, xasanatul abraar sayiatul muqarrabin. Mu mel ni yonent Yàlla Nuux dugg na ca bato ba, ndox ma ba mu ñëwee, doom ja montagne bu gudd ba mu yéegoon, ndox ma dépassé na ko 10 kilomètre ak 5 ba mëdd ko. Ñu ne bu Yàlla doon am yërmande, kon dana yërëm jigéen ak doomam ci bis boobule, ndax ndox mi ba mu ballee, da nga gis jigéen ju yor doomam daw yéeg ci kaw montagne bu gudd, ndox mi ñëw ba dépassé montagne ba. Dégg nga, jigéen ja yëkkati doom ja ne moom na dee ngir doomam mucc. Ndox ma ñëw ba ci boliga. Yàlla keroog bu doon am yërmande, kon foofa lay yemale ndox ma ca boliga, mu wàccaat ba ngiis ba jeex, ngir am yërmande ci doom ak waajuram wu jigéen woo xam ne yéene wu ko dee. Waaye keroog ndox ma dafa ñëw ba mëdd jigéen joojule, continuer ba mëddaale doom ja, ñoom ñépp ñu ànd ca mënn ma faatu. Moo tax ñu ne Yàlla ne: fa fataxna abwaaba alsamaai bi maa'in munhamir wa fajjarna al arda uyunan faltaqa almaau ala amrin qad qudir. Yàlla nee na maa gëquloo suuf ndoxam, nee na maa tawloo asamaan ne ko li nga am ci ndox wàccee ko. Moo tax keroog ndox bari na ci kaw suuf. Nee na lépp lu am ruux keroog faatu nga, dégg nga, ci taw boobule. Ñu ne itam yonent Yàlla Nuux alayhi salaam.